Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataanay xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, partager, aimer vidéo bi, like. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi gën a yaatu, nu bari man si jot. Xam ngeen ne niki tey ji nag lañu woor woon kii di Badara Gadiaga, mu nekk ab convocation boo xam ne nag dal na si kawam. Dinañ si ñëw ak ay analyse yu ama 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 am solo si biir vidéo bi, ndax kat dafa mel ni moom Badara Gadiaga dañu jàpp ne FM jàmbur bi nga xam ne nag daf ko jël te moomu ko ba am si li nga xam ne nag moo di ay liggéey yu baree bari ba jot see fayeeku ay salaire. Loolu ndax yoon mën na ko see daan am déet? Ministre de la justice ndax dinañ ko si topp am déet? Dinañ si ñëw ak ay analyse yu ama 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 am solo si biir vidéo bi, mbokk yi. Patriote yi daal di koy amal, waaye tamit am lu leen metti lool si dëkk bi jamono bii ni muy doxee, surtout justice bi. Yenn média yi li nga xam ne dañ koy faral di wax, di def lu leen neex si gouvernement bi te dara du leen si fekk.
Man daal li ma leen daal, man daal li ma gëm mooy yëpp ay tappale la rek. Waaye daal li mu def nii amul ay député ak nangam ak nangam. Bu fekkee daal yoon mën na ko topp, nañ ko topp. Bu ko yoon mënul topp ci sàcc BFEM bi, saaga yi muy saaga nii, toog ci télé yi di wax en tant que premier ministre di ko wax loolu, xanaa loolu nag wax dëgg Yàlla loi am na lu mu ci réservé, am na lu ko ci loi mën a toppee nag. Xanaa nag ah man de loolu laa gis de. Yii ñuy def nii yëpp man jàpp naa ne ay wiiri wiiri jaar yi rek la. Te sénégalais yi dofuñu nag. Am na yoo xam ne daal boo ko dee def sénégalais dañuy xam ne lii daal waaw. Waaw, man li ma gëm, bu fekkee diplôme gi bi même bu dee am na 100 ans, bu dee mën nañ ko topp ci yoon, ñu xool ñaata at la fayeku mu goqi ko ba pare yoon ñu sanctionné ko. Bu fekkee loolu bay wéy na mbuus mënta ne, ah nañ ko topp, parce que nag état daal day am caay-caay daal. Waaw, kii daal état waru ko may dara, bu mu ko xañ ak yelleefam nag, mais lépp loo xam ne état mën na ko utiliser ci loi ba sanctionné ko, waaw, ba tekk ci bërëb boo xamante ni dina ko empêcher mu comme moom dafa taxaw ni carrément ni état bi du liggéey, dana fexe ba empêcher état bi, takkal leen, yàqal leen, di ko Moustapha Diop di wax ne état bi moom it am caay-caay bu toll naka toog jàmmaarloog moom. Man loolu laa gëm de, waaye di làq ci ay ginnaaw député ak ay kenn xamul ak yooyu taxawul. Ah, bu demee bay tëkkale BFEM bii nga xamante ni kii dafa jëflante ak état, nax état, exposé état loo xam ni loolu du dëgg, état dépendre ci diplôme boobu, jël ko di ko fay ay at, jox ko privilège, jox ko bureau bu nu climatisé, jox ko oto, di ko jox muy tukki, di jox ko lu ne, macha Allah, ci loo xamante ni du dëgg, ay fen la. Nga dem di ko tëkkaleeg ko ak xamante ni benn nasir bu toog fële nekk charlatan di dóor ay dóoram, nga xam ni kooku buñ ko jàppee tey jii moom nit la amal affaire nit. Waaw, kii nag dafa war état, dafa war état, état la war, fonction publique ñu dugal ko di ko fay, ndax lanu foogoon ba tax ñu teg ko fa di ko daggal salaire, di ko fay, jox ko ay privilège, jox ko bureau, jox ko oto, jox ko gasoil, moom mooy sax jox ko gardien, jox ko chauffeur, ànd ak loolu lépp nekk de loolu lépp ci ay fen la fondé wu. Nga dem di ko tëkkaleeg benn waa joo xamante ni dafa bàyyi ba guddi mu tëb kër bàyyi sëriñ sàcc, ndax charlatan yi ñoo sàcc yi ñooyam, nga dem di leen tëkkale.
Bu fekkee ne respecté wuñ sax maanaam ay institution yeeg, respecté wuñ Ousmane Sonko, respecté wuñ Bassirou Diomaye, respecté wuñ justice, ba bàyyi ay télévision, ay télé, ay rajo ñi toog ci kawam di saaga, di wax ci maanaam loo xam ne nii tax na ay 80 personnes dee. Ndaw ñi leen rey, li tax ndaw ñi dee, li tax ndaw ñi ñàkk seen bakkan, lu tax nit ñu bari génn réew mi, alal ju bari takk fi. Waxoon naa ko, waxaati ko. Ñu taal fi station, tëj fi suñu université yi, yàq suñu alal ji, démocratie dëkk bi yëpp paralysé. Ñu xeex ci 4 at Yàlla. Loolu képp kuñ maye nga taxaw ñu ne léegi dem nañ administré, tëj nit ay lu mat mille et quelques personnes ci kaso bi, ñu tëdd atum Yàlla ci kaso bi, ñii ñàkk seen ñii ay jabar, ay sës, ay sës, ay sës tas ci nit ñi feebar ci. Ci lu ko waraloon ñu ne dossier Adji Sarr ak dossier Mame Mbaye Niang, ñu Macky Sall jël maanaam loi yóbbu ko Assemblée nationale, ñu wote ko, ñu ne amnistie nañ ko, bu ci kenn waxati, bu ci kenn waxati. Lu tax mooy lan? Dafa doon loo xam ne nii dafa sérieux. Ay.
Nit ñàkk ci seen bakkan, tëdd ci yi ba sax seen mbokk di jooy noppeeguñu, ñu mën a osé waat may ku mel ni Youssou Ndour ak ñoom waa TFM ak yeneen télé yi, ñu may ay nit ñu taxawaat ci kaw télé bi di waxaat naan ay viol ak dégg nga ay Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa. Loolu ku respecté wul Ousmane Sonko, respecté woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye, respecté woo ñi gi nga respecté ñi nga xam ne seen doom yi tey dañoo doon xeex ci cause boobu ba dee ba tëdd ba sax tey kenn atteegu leen, ñu mën a may nit ku taxawaat ci télé bi di wax naan ay Ousmane Sonko viol ak naka su dul noonu, loolu duñ ko accepté. Loolu moom dama bëgg ñu teel a xam ne xeex bi xeexaluñ ko woon Ousmane Sonko kese, xeexaluñ ko woon Bassirou Diomaye kese kese, dañ doon xeex injustice, di xeex jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw joo xam ne ñu ngi koy teg ci président Ousmane Sonko. Loolu nag li leen may audace ñu toogaat ci télé bi di wax, nga xam ne tey ñi nekkoon diaspora bi ñu bëri seen liggéey yàqu na ci ay at, kenn ñu matu ñëw dëkk bi, alal ju baree baree bare yàqu ci Sénégal, ñu mën a may ay benn organe toogaat ci télé ñu ne administré nañ ko, ñu ciy waxaat ba taxaw na Ousmane Sonko violé la nangam ak nangam. Loolu ku ko respecté wul yow la engagé, waaye man Ibrahima Gueye nay leer li ma leen wax laa leen wax. Bépp télé bu ko am audace taxaw di ko may nit ñu koy def sa télé, loo gis jëlal, loo gis rek jëlal. Damaa bëgg mu Sénégal yi xam li ma leen wax. Gis nga xeex bi ñu doon xeex, ay nit ñàkk ci seen bakkan, nit ñu bëree bëree bëri, nit ñu ay xale yu bëri ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seen awra yàqu ci, ñi seen sëy yàqu ci. Ku ko taxaw bëgg ko banaliser, taxaw may nit mu taxawaat ci télé bi di wax nag n'importe quoi, jëlal loo gis jëlal. Ndax affaire bi il faut que ñu jàpp ko sérieux, ndax réew mi fi mu tolloon bu ñu ko jëloon au sérieux mën na faa duggaat wala mu dëgg fu ko raw. Te nag ñaanuñ Yàlla suñ borom xeex ba tey réew mi teguwaat ci jàmm di dox normal, may ay nit mu yëg a yëkkatiwaat fi ne ci dëkk bi, loolu duñ ko may. Man moom man ak nitu principe la, ay principe la xeex, àndoon ak ndaw di xeex ba ñàkk seen bakkan, ma dikk taxawaat di waxaat n'importe quoi ci télé bi, loolu du ma ko accepté. Man Ibrahima Gueye foofu laa nekk, ndax man bokkuma ci nit ñi fañ nekk, nekkuma fa. Am réew nag li koy doxal mooy di taxam mooy dox ci diggante nit ñi pour ñu am jàmm. Wala kum fil qisaas xayaatun gi alquran wax, bu ngeen bëggee dund gu teey dee leen def fayantoo, lu waaye def ñu delloo la ko. Bu fekkee ne yemuñ ci loolu itam, nañ respecté doomu aadama yi nga xam ne ay ndaw jël nañ seen risque sacrifice ba rey seen bakkan ci dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu koy administré lépp, mayaat ay nit mu toog ci télé bi di wax naan Ousmane Sonko dañ ko viol ak nangam ak nangam, te bañ demee ba ca dernier moment dañ ne viol amul, dara amul, tegaat lépp ci suuf. Yooyu nag bu fekkee ne jëluñ ko au sérieux, mayaat ay nit ñu taxaw di taxaw ci kaw télé bi di wax naka si lu noonu, lu am ci lu xew rek ñoom ñooy responsable. Ndax yëf yi nekkul ne Ousmane Sonko lañ ko wax, nekkul ne Ousmane Sonko lañ ko def, Sénégalais lañ ko def ak ñi ñàkk seen bakkan. May Mame Mbaye Niang mu daw dem Canada, may Mamour Diallo mi jël monte dossier Adji Sarr ba nga daw dem Canada ak njabootam, ñu bëgg a taxawaat ci kaw may ay nit ñu taxaw ay ñoom Badara Gadiaga, man sax bëgg moon jaar ci turam, mais Youssou Ndour mi nga xam ne moo jël engagement am ak ñoom Bouba Ndour toog ci télé bi di ubbi ab télé may nit ñi taxaw naan ay viol ak nangam ak te administré, loolu moo dul yoon. Nañ bàyyi xel réew mi buñ ko foyee, buñ foyee Sénégal, Sénégal du lu ñuy foyee, réew mi du lu ñuy foyee. Dénkuñ ko ñoo xam ne dañoo ñëw jël ko rek ci jël ko ci démocratie wala ñu jël ko ci maanaam ci ay élection rek, déedéet. Dañ koo jël ci xeex bu métti, révolutionnaire bu métti, ay sacrifice yu métti lañ ko jëlee. Kon nag il faut ñu jël ko au sérieux te bàyyi suñu kaf yi. Ay mag du caaxaan, mag du caaxaan. Képp koo xam ne jël nga say risque nag taxaw ci télé bi naan ay viol ak nangam ak nangam, respecté woo ñàkk seen bakkan, respecté woo ñi nga xam ne ni seen sëy tas nañ ci, respecté woo ñi nga xam ne seen alal yu bari yàq nañ ci, respecté woo sax Sénégal ak kilifa diine yi toog di leen déglu yëpp, respecté woo ci kenn. Ak yaayi Ousmane Sonko jee toog nga xam ne ni lu la dund na ko, mu toog fi Casamance, toog Casamance, lu lañu yàq ko doomam mu muñ toog ci jàpp ci Yàlla. Mais nañ respecté doomu aadama yi quand même. Gis nga koo ne du ma topp fa ngeen dem dafa solo. Réew mi buñ ko bëggee defar fan ñu teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Buñ ko mënul nañ ko tasaare mu jaxasoowaat, ñu waat carte gi, Sénégal door a jëm ci kanam. Ndax loolu moo taxoon ñuy xeex. Buñ dikkee ba tey nag ñu ay quelques personnes yàq alal réew mi, tey rey fi ay nit, ñu waroon a tey tëdd ci kaso bi, tëddatuñ ci kaso bi, may leen ñu taxaw osé di waxaat naka su dul noonu, loolu du mën a jàll.
Li ñuy wax naa celli mag xaw ma du kii wala dara, noonu la demee quoi. Maanaam du fekkee ne dañ leen a bàyyi, danoo abandonné réseau yeeg yooyu, bàyyi leen, lii rek lay jur. Te loolu moo wër tam quoi, maanaam abandonné réseau yi bàyyi naa danoo découragé, parce que lu tax ñu war a découragé moo fi amul quoi. Waaw, ndax maanaam lii réglé ñu ko, lii réglé ñu ko, mel ni Diomaye dafa Def benn mandat ba def deuxième mandat pour dem. Ndax lii ngeen di wax yëpp ay problème yu fi nekk la yoo xam ne ko war a régler, dëgg la, loolu moom kenn du ko weddi. Mais tamit maanaam kenn mënu koo régler ci benn diggante bu gàtt. Mais ni ngeen mujj abandonné réseau yi, kenn ku ne découragé, jàpp ne Diomaye li waxante ne man gëwuma ko wala dara, ñu bari commencé découragé, daanaka mooy jur lu bari. Mais fekkee ne taxaw ngeen taxawaayu sentinelle mel ni ngeen meloon, Yàlla xam ne ñoom ñëpp dinañ deltu ginnaaw, parce que maanaam amuñu fit quoi, ay ragal lañ ñoom ñëpp. Man Badara Gadiaga gëstu yi ma ci def yëpp sax nga xam doon naa dafay gëstoo yooyu, maanaam ki nga xam ne moom autoroute à péage bi, xaw ma mu tudd tubaab boobu, gëstu yi ma ci def ñu bari wax na ne moo koy fay, mooy tubaab bi ni jiiñ naa moom TFM rek te moom autoroute à péage beeg yooyu quoi, tur bi laa jàppatu. Man gëstu yi ma ci doon def ak yooyu, am na ñu bari ñu dëggal ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy fay di ko wax loo. Kooku xam nga tubaab la, te tubaab yi moom ñun patriote rek leen bañ, ndax dañoo jàpp ne seen gagne-pain ñoo ko yàq. Man gëstu yi ma ci am yëpp am na ñu ma wax lool, te xam naa ne information yooyu noonu yaakaar naa du mën a. Kon maanaam léegi leen moo ci des, bu fekkee def ngeen li ngeen war a def, léegi ñoom ñëpp may nañu jàmm, parce que maanaam du ngeen wax ak Badara Gadiaga, wax naa leen ko ba tàyyi, Badara Gadiaga waxut ak ñun, waxut ñun ñi di wax ñu waxut ci kenn, maanaam suñu kilifa ci politique lay saaga. Léegi moom dana koy bàyyi jéggi ko, parce que Badara Gadiaga laaju dara, amul njariñ, ku ñuy fay rek la. Léegi dana koy jéggi moom saaga baayam Youssou Ndour, suñ ko defee léegi buntu feeñ, ndax Youssou Ndour a ko yónni. Loolu mooy problème bi, parce que Youssou Ndour li ko naqari mooy télé bi ñëpp xam ne ne ci fayit la jëm, dafa am ay jafe-jafe, ñëpp xam ne ne ci fayit la jëm, parce que Macky Sall moo ko doon fayal. Loolu nag jeex na fi quoi, mu jàpp ne xam nga Youssou Ndour ñoom dañoo demoon ba jàpp ne ñoom ñooy fay bi nga xamante ne bii ñoom moom Sénégal, kun bëggul nga falu doo falu, ñoom loolu lañ doon wax sax, loolu lañ gëmoon. Problème bi loola, xanaa mu ne Youssou Ndour mi Macky Sall mas na koo seeti bi nekk ci digg combat bi dëgg, Macky Sall mas na koo seeti. Li may wax nii lu weer la, Youssou Ndour ko weddi. Macky Sall mas na koo seeti, Youssou Ndour na ko Macky Sall defal la neex, man sama yoon nekku ci, defal la neex. Dem Macky Sall seeti na Youssou Ndour këram, Youssou Ndour na ko defal la neex. Lii mooy dëgg, parce que Youssou Ndour jàppoon na ne comme àndal rek yaay falu, ku àndal doo falu, ñoom loolu lañ gëmoon sax. Problème bi loolu la, loolu lañ gëmoon, te loolu li tax amul réseaux sociaux yi képp tax.